Suivre sur notre chaîne YouTube, La Voix de la Diaspora TV, TikTok, Instagram et sur Facebook. Abonnez sur La Voix de la Diaspora TV. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo chaîne bi di La Voix de la Diaspora TV. Tey nag dañuy dalal reporter international bi di Mama Tall, ñu gën ko xamee ci turu Baye Fallou diaspora bi, yàgg xeexal li la di diaspora bi. Balaa ñuy door émission bi nag, moom mii dinañ ko laaj kan mooy Baye Fallou diaspora bi.
Maaleykum mbokki Sénégal, mbokki àddina, mbokki waa diaspora bi yëpp, di leen nuyu, di leen sargal, di leen xamal ne tamit yéen a ci seen chaîne La Voix de la Diaspora TV, muy chaîne bi nga xam ne moo jóg pour leeral li nga xam ne mooy taxawaayu diaspora ci réew mi. Li nii daal la ñuy duggee ci émission bi, ak it danañu leeral kan mooy Baye Fall diaspora, ndax moom mooy ki nga xam ne dafa gëm diaspora bi, di dund ci diaspora bi, di ci dund tamit ak njabootam. Fu ma tollit li may xeex mooy na diaspora bi avancé. Li ñuy taxaw di ko di maanaam di ci def ay jàngat, maanaam di ci xeex suba ngoon, guddeeg bëccëg, mooy lu jàppale waa diaspora bi, ndax gis nañ ne diaspora bi am na côté boo xam ne dañ leen cee woon ginnaaw. Ku xam nag chiffre bi nga xamante ni moom la diaspora bi di dugal par année fii au Sénégal, war na laa leer na ay doomu aadama yu ñu war a fonk lañ, yu ñu war a taxawu lañ, yu ñu war a ubbil ay buntu lañ. Ndax ku xam diaspora xam ne temps amu fa, te ñun kayitu juddu sax day nekk problème ci ñun, bulletin de naissance. Tey da nga ci dagg sa liggéey, mën cee ñàkk sa liggéey, parce que xëy na fa nga ko war a amee ak fa nga koy yóbbu dana nekk distance yu sore sori. Ak li nga xamante ne bii mooy passeport yi, dinañ ci waxtaan, waxtaan ci nag ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a waxtaanal. Concept nag seen chaîne La Voix de la Diaspora TV mooy télé bi nga xamante ni dañuy wax ci yar ak tera ak teggin, mooy télé bi nga xamante ne bii lépp lu soxal diaspora bi dañ ciy wax pour ki ñuy waxal mën ñoo comprendre. Ndax dama naan toujours doomu aadama boo ko dépassé, la nga ko doon wax dootu ko dégg. Doomu aadama boo ko manqué respect, lépp loo ko mën di waxaat dootu ko dégg. Te ñun dañuy bëgg nag sunu kàddu gi yegg fa mu war a yegg. Képp koo xam ne nag am nga question bu la jaaxal, ñu ngi ci YouTube bi, ñu ngi ci Facebook bi, ñu ngi ci Instagram bi, ñu ngi ci Twitter bi. Foo ci dugal sa question, incha Allah ña la war a tontu danañ la tontu. Nii nag laay nuyoo doon présenté maanaam la chaîne Diaspora TV.
Gis nañu nga taxawal benn chaîne tuddee que La Voix de la Diaspora TV, mu ñëw immigré yépp jëlee ko ak seen ñaari loxo. Mu mel ni ki nga xam ne mooy initiateur projet bi am na fu ko immigré yi teg. Ñu bëggoon a xam tey jii chaîne bi lan moo ko tax a jóg ak yan opportunité la mën a indil immigré yi.
Muy la chaîne La Voix de la Diaspora TV, ndax mooy télé bi nga xam ne dafa jóg pour protéger ñi nga xam ne mooy intérêt diaspora bi. Làq nag ay émissions yu bari, dinañ waxtaan ci mbirum immobilier, dinañu waxtaan ci mbirum loi yi nga xam ne nii moo am ci biir diaspora bi, dinañu waxtaan tamit ci mbirum nekkinu moodu moodu yi ci biir diaspora bi, dinañu waxtaan ci li jëm ci ambassade yi, dinañu waxtaan ci li jëm ci oto yi nga xamante ne bii maanaam moodu yi am nañ jafe-jafe dugal ko, waa diaspora bi am nañ jafe-jafe dugal ko. Dinañ waxtaan tamit ci li jëm ci conteneur yi, maanaam daal en grosso modo dinañ waxtaan ci bépp jafe-jafe boo xam ne dafa concerné waa diaspora. Te it ku ci ne xëy na am nga ci ab laaj, waaye xamoo foo koy laajee. Dina am tamit benn pàcc boo xam ne nii maanaam dañ koy jagleel ñi nga xam ne ñoo réer seeni mbokk, muy pàcc boo xam ne avis de recherche lay tudd. Nga xam ne ni képp koo xam ne sa mbokk da laa réeroon 10 at yi ci ginnaaw wala 5 at yi ci ginnaaw, xamoo fan la nekk ci biir Europe, am na nu muy demee, xëy na dafa jëloon gaal gi wala mi ngi ci biir Europe nekk ci boppam wala mu tàggoog sagom, ñu war koo wër, muy avis de recherche, danañ ko jàllale incha Allahu rabbi. Bu boobaa dina am benn numéro de téléphone boo xam ne moom la ñuy joxe.
Nga xam ne maanaam ci ngay dugal photo bi. Buñ dugalee photo bi, boole ko numéro de téléphone bi, incha Allah dénk li ci des sunu borom. Chaîne bi nag muy La Voix de la Diaspora TV, di chaîne boo xam ne nii, di chaîne télé boo xam ne dafa indépendant. Maanaam képp koo xam ne ku nekk fa nga bokk, li ñaan àddina, ku nekk mën ngaa faral kenn, waaye chaîne bi ñëpp la faral. Képp ku bokk ci diaspora bi rek, ànd naa ak yow, ak parti boo mën a bokk nag, ànd naa ak yow, na nga bokk rek ci diaspora bi te mën a wax loo xamante ni bii tamit daf ñuy apporter ñun waa diaspora bi, pas lu ñuy yàqal waaye lu ñuy indi. Ci kaw loolu moo waral ñu ne nañ tijji chaîne boo xam ne dinañ ci mën a communiquer ak àddina, ba képp koo xam ne nii war nañ laa invité ngay autorité fii ci Sénégal, danañ jël suñuy matériel, incha Allah, ànd ak suñuy collaborateur, dem fekk la fa nga nekk, jël la nga wax ñu ci diaspora bi. Bu fekkee ne ndombal tànk luñ la takkalit, su boobaa da nga ñu mën a leeral foo ca toll. Képp koo xam ne it da ngaa bokk ci député de la diaspora, danañu fexe ba yegg ci yow, toog ci yow, waxtaan ak yow. Ak képp koo xam ne da ngaa nekk ci diaspora bi tamit, la même chose. Boo fa amee loo xamante ne tey jii da nga ko faa tekki, wala nga am tey jii loo fay jiite, incha Allah danañ fexe fësal la. Lii daal moo tax a jug chaîne La Voix de la Diaspora.
Mama Tall, Baye Fallou diaspora bi, en tant que doyen ci wàllum immigré, lan nga ñu mën a wax ci différence bu nekk ci immigration wu démb ak bu tey?
Boo ma laajee ci immigration wu démb ak tey, dinaa ci sawar a wax, ndax dañ ne gone du jooy lu mu xamul. Immigration démb ak immigration tey am na différence bu mag a mag, ndaxte démb doon nañ jànkonte ak 10 000 problèmes ci réew ma. Ndax bu njëkk ba daanoo am këyit, fu la police gis, xëy na day mel ni yow la doon wër, donte wërul la sax, yow boo ko gisee da nga fexe ba dootu la gis. Da nga gis ñoo xamante ne bii daan nañ ne cëpp ci dëkk, du ñu am fu ñu dëkk, ci mbedd mi la ñuy mujj fanaan ba keroog ñu am fu ñu dëkk. Bu njëkk ba njaay mi lañ gënoon favoriser que liggéey bi. Bu njëkk ba tamit xëy na consulat yi am léegi ak maanaam moyens yi am léegi, li nga xam ne ni mooy transfert d'argent yeeg yooyu yëpp amul woon. Man je me rappelle très bien, man personnellement loolu man maa ko dund. Jamonoy cassette yi ñu daan enregistré, yi ñu daan def ci magnétophone yi, laa daan enregistré li ma bëgg a waxtaan yëpp, muy cassette 90 tours yi wala 60 tours yi. Su ma waxee li ma bëgg a wax yëpp, envoyé ko kuy ñëw Sénégal, mu jox ko sama yaay, sama yaay liir ko, bu ko dégloo ba pare, enregistré waat même cassette bu tol noonu, envoyé waat ma ko. Maanaam booy seet aller et retour cassette bi dina mat presque 2 mois wala 3 mois, ba daanaka la ma ko ci doon wax lu ci bari da ci saafara, wala moom la ma waroon wax lu ci bari saafara naa ko ci diggante bi. Loolu tamit ay jafe-jafe yu ñu amoon bu njëkk la, mooy affaire communication ak Sénégal, te léegi loolu amatul. Transfert d'argent yi bokkoon na ci li gënoon a jafe suñu immigration, te léegi amatul. Dévaluation bi, bu fekkee ne ñun ñu nekkoon Italie jamonoy lira bala woon, da nga daan am 6 millions de lira pour am 1 million de francs CFA. Bi dévaluation bi ñëwee muy 3 millions de lira pour 1 million de francs CFA. Après ci la euro bi soog a dugg. Donc loolu trajet boo xamante ne lii képp ku immigré bu njëkk ba dund nga ko. Ñu ñëw ci mbirum immobilier bi. Tey bëri na immigré yoo xam ne nii def nañ 20 ans d'immigration wala 30 ans d'immigration, amuñu sax benn dëkkuwaay, parce que nañ daan yónnee xaalis bi moo taxoon amul maanaam li tubaab bi naan traçabilité, maanaam fii wane ne xaalis bi kat fii la jaar. Ba tax na daan nga yónnee sa nijaay wala nga yónnee sa yaay wala nga yónnee sa baay bi la jur, ne ko tabaxal ma, boo ñëwee doo fekk dara te doo am foo koy jooytoo, ndax amul fu ñu ko bindoon. Yóbbante lay doon muy ñetti loxo: yow sa loxo, loxo ka ngay yóbbante ak loxo kam koy jox. Mu nekkoon ay jafe-jafe yu metti tamit ci ki nga xam ne dafa doon immigré bu njëkk ba. Immigration bu njëkk ba it ba tey lu bari daan nañ ko ci am ci problème mu santé, muy daanoo am kayit, boo feebaree pour nga faju day jafe trop.
Wala tey même buñ fa masaana am néew pour indi ko day metti, ndax lépp ku ko yoboo xam ne maanaam mbirum administration la woon. Jamono jooju nag, wax dëgg Yàlla, am am bi it ëppoon na fi, qu'on se dise la vérité, am am bi ëppoon na fi bu njëkk ba, waaye def def bee gënoon a néew. Léegi mën nañ ne am am bee gën a néew, waaye def def bee gën a bari. Ndax boo xoolee ma dugg ci deuxième pàccu li nga xam ne mooy immigration tey, bu dem bi wax nañ ko, bu tey bi nañ ko développé. Immigration tey, bu la neexee boo fayee ko tey sa salaire, bu subaa mu fanaan si Sénégal, loxo yu mu war a dugg dana ko dugg. Tey boo jëndloo nit kër bañ def acte de vente bi, acte de vente bi fi mu taxaw la koy photo envoyé la ko par WhatsApp. Kon yow sa alal am na foo xam ne mi ngi fay sauvé woo ci ki mujjee immigré, te daanu ko sauvé woo ci ki njëkk a immigré. Tey jii lépp looy lijjanti lu lijjanti mu jëm ci Sénégal, bu la neexee nga dagg billet bu yomb, muy billet aller simple, ñëw lijjanti ko, dox ko ba mu yegg, nga delluwaat, ndax ay këyit permettre na la ko, te bu njëkk ba këyit yooyu mënu la ko permettre. Tey jii am nga faveur yu baree bari ci sa liggéey, muy ñiy liggéey ci usine yeeg yu bari yoo xam ne ni dañ leen koy fay ci seen fa ñuy liggéeyee, te bu njëkk ba amul woon parce que yoroo woon ay këyit. Xanaa bi ci rax rek mooy immigration clandestine bi ñuy wax naan mbëtt mi, Barça wala Barsaq. Te nag doomu aadama bu demee ba teg dund, teg dee, taamu dee, dama njortu ne metti na psychologiquement la koy defloo. Yow ma dem, yow ma ca demul, mënoo koo xam. Man nag dama naan toujours ànduma kenn koo xamante ni da ngay jël gaal gi di ko bët, parce que damay waxtaan ak sama gars yi naan leen ku dugg avion ba mu daw 12 000 pieds ba tiim océan Atlantique bi, ni océan bi di def avion bi ni mu koy yëngalee, war ngaa xam ne boo ci tegee gaalu looco tëmbal ko ci sa 99% doo yegg, parce que 12 000 pieds avion bu ko naawee, ni muy soree géej gi, mu jël ko di ko yëngal ba ñi ci nekk seen fit di rot. Kon gaal ga ñu jël teg ko ci jëm ak moom barsàq, du ma ne sax barsa, jëm ak moom barsàq, war nañoo xam ne du yegg. Kon man lancer un appel sunu doom yi nga xam ne ni ak sunu jarbaat yi nga xam ne xëy na demagunu. Du ma ne buñ dem de, mais dama naan leen xaar leen Yàlla ba Yàlla ubbi yoon, parce que Europe na meloon melatu ko, ndimbal ya fa amoon amatu ko, amatu fa. Sa mbokk sax léegi da lay ñëw fekk si nga koy daw. Ñi fa nangoo accueillir li ñu naan Dakar mooy ñi soog a ñëw bareetul. Du question nag moodu yi dañ koy bañ, mais dañ koo mënatul, ndax bëri na ñoo xam ne actuellement dañ faa nekk ak seen famille, seen soxna ak seen ñetti doom wala seen soxna ak seen ñeenti doom. Kooku da nga naan siiwa yow loo dundee, mais dootoo fexe nooy bootee keneen. Immigration tey bi booy am beneen ouverture boo xam ne ñun mag ñi amuñu ko woon, mooy ak xarale yu mujj yi aay nañ ci. Te it wax dëgg Yàlla ñi ngi liggéey di xam fañ koy dugal, ndax ku am sa papa muy immigré, yow am nga 10 000 chance pour réussir, ndax fañ ko daanee la woon ba yàq alalam, yow day fexe ba foofu yow doo fa daanoo, day fexe ba yow foofu sa alal du fa yàqoo. Nga am nijaay ju immigré ji woon it, jàppal ne pour nga réussir day yomb. Te loolu yëpp ñun amuñu ko woon suñuy temps. Bien vrai que nag Yàlla teral nañu, ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag bëri na it ñu jaar ci suñu trajet te it amuñu boobu réussite. Ñuy wax waa Sénégal tamit di waxtaan après, xam naa dinañ ci dugg sax xëy na ci cadre ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi njaboot, bàyyi fi ay soxna, nit ñeen war a taxawoo, ndax yoonu immigration dafa metti. Ndaxte li ma naan lépp lu la ki immigré envoyé, jàppal ne mënoon na koo consommer te consommé wu ko. Xëy na envoyé na la añam wala reeram te yëgoo ko. Kon nañ leen wàññi bëgg-bëgg yi tey def farata, jàppale ñi ci kaw, te xam ne ñi ci kaw ñi ci suuf rek a leen fi bàyyi. Jërë.
Ban taxawaay la Air Sénégal mi nga xam ne mooy sunu compagnie nationale am ak immigré yi nga xam ne ay sénégalais lañ nekkee fële ci diaspora bi, ak ban taxawaay la am vis-à-vis des immigrés en général en tant que compagnie de voyage internationale?
Waaw, compagnie yi moom Muy Air Sénégal, muy sunu compagnie. Kooku ci lay wax, ndax bu compagnie la boo xam ne biñ ko taxawalee léegi yàgg na, yàggul, mais ñi ngi wane seen bopp. Wax dëgg Yàlla it, avion yi ñuy wàcce ay avion de dernière génération la, avion yoo xam ne ku ci dugg di nga gën a nawaat sa bopp, waaye di nga gën a nawaat sam réew. Waaye nag dafa des. Des gi mooy lan? Compagnie bu toll ni Air Sénégal ci biir Sénégal, man jàpp naa ne waru fee mën a xëccoo kenn wala muy buuxante kenn, ndax lu kenn mën ci ay doomi réewam, moom war na cee mën 10. Te gis nañ ne jusqu'à présent ñun waa diaspora bi des na ñu convaincre ñu à 100 %, ndax gisaguñu différence buñ def ci diggante prix yi. Te jàppoon nañ ne Air Sénégal bu taxawalee compagnie, prix yi danañ chuter bu baax a baax. Donte nag ku yàgg voyager war nga xam ne kérosène bi au niveau mondial lañ koy traité, mais pas au Sénégal. Mais tamit du tere am na politique boo xam ne war nañ ko ci mën a dawal ba nga xam ne dina oyof ci doomu Sénégal yi. Ndaxte nag dëkk ba nam demee woon, comme on l'a dit tout de suite, demeetul noonu. Te bëgg nañuy demit di ñëw, parce que dem gi di ñëw ci la ñuy gisee suñu bopp, dem gi di ñëw ci la ñuy gën a mën a dimbalee suñu njaboot, dem gi di ñëw ci la ñuy gën a ñu mën a jegee suñu njaboot. Mais tey bu ñu demee ba Iberia mën ñu tegal prix yoo xam ne Air Sénégal mënuñu ko tegal, c'est à revoir. Suñ demee ba nga xam ne Brussels Airlines mën nañu tegal prix yoo xam ne Air Sénégal mënuñu ko tegal, c'est à revoir. Suñ demee ba yeneen compagnie yi ñëw, Air Maroc, Tunis Air, ainsi de suite, ainsi de suite, mën ñoo defal faveur yoo xam ne ñun dañuy daw jëm ci ñoom. Kon Air Sénégal war na xoolaat politique commerciale am bi nga xam ne moom la instauré. Ci wàllu appareil bi moom, amuñu luñ ciy wax, franchement di maanaam zéro faute, set na, parce que li may wax dama cee dugg moo tax ma koy wax. Su ma ci duggul woon du ma leen seede, parce que fayu ñu ma un franc. Man diaspora lay défendre, donc lu may wax lu nekk ci faveur diaspora lay nekk. Mais nag appareil yi set na, franchement di appareil de dernière génération lañ yor. Donc li ci des rek mooy prix yi, nañ ko wàcceel gars yi. Te tamit comme man Italie laay nekk, nañ ñu créer benn vol boo xam ne dafay jëm Rome. On en a besoin. Milan li muy rëy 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 rëy, Rome ko ëpp. Rome li mu boot, booy seet Milan bootu ko. Kon nag ñoo xam nan la ñu mën a traité ba ñu créer ñu vol boo xam ne dafay wàcc Rome. Loolu moom man maa koy demandé, maanaam waa Air Sénégal, maanaam di leen ko laaj, xamal leen ne nag ci kàddu ñi nga xam ne ñoo dëkkee secteur boobu laay waxee, mooy nañu créer benn vol boo xam ne dafay jëm Rome. Bi ci tegu mooy li nga xam ne mooy problème mu bagage yi nga xam ne yenn saa yi day réer wala day retard, parce que nit mënul tukki 3 ans wala 4 ans, ñëw ñu ne la sa bagage egseegul, wala nga dem ñu ne la vol bi dafa am 4 heures de temps de retard. Yeneen vol yi nga waroon départ ndoo yëpp départ bàyyi la fa, mel ni yow da ngaa jëndu sax billet bu gën a cher ba jëndoon ñoom. Kon mbirum heure beeg yooyu nañ ci travaillé waat. Day sunu compagnie nag ñu war cee wax, war leen a ñaax en tant que doyen de la diaspora, ñu am kàddu yuñ ci war a wax, ndax presque compagnie bu ne dugg nañ ci, vol bu ne jël nañ ko. Donc yaakaar naa ne war nañ cee mën a wax. Te it liy jëmale kanam compagnie bi rek la ñuy wax, waaye du ñu wax li koy jëmale ginnaaw.
Immigré yi nga xam ne ñu ngi Europe, am fa ay njaboot, te ñu gis ne yarin yi entre Sénégal ak Europe, plus précisément Afrique, nekkul benn, nan la ñuy def ba trouver benn méthode bu baax ngir seen njaboot yi mën a tegu ci yoon bu baax bi, mel ni nga xam ne noonu la ñu bëgg ñu mel ka?
Am na question boo xamante ne bii laaj nañ ma ko, mu jëm ci mbirum sunu njaboot yi, ñi nga xam ne ñoo fa yor njaboot Europe, nan la ñu dëkkee njaboot gi ak nan la ñu yoree njaboot gi. Waaw, yor fa njaboot nag metti na, mettiwul. Li tax metti na mooy xale bi dafay yor ñaari jikko.
Muy jikko bi nga xam ne jikko sénégalais bi lay doon wala jikko africain bi, ak jikko bi nga xam ne jikko tubaab bi lay doon. Ñaari jikko yooyu nag, bu ci nekk day xëccu jëm ci côtéem. Waaye nag ki ci war a travailler, maanaam liggéey liggéey bu mag bi, mooy ki nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy parents yi. Ndax nit bu xamul fa mu cosaanoo, xamul fa mu dëkk, doo ci wax ak moom benn jamono, doo ko leeral ka mu doon. Yaakaar naa ne xale boobu, pour mu réer day yomb. Xale bi war naa xam ne sénégalais la, war naa xam ne bawol bawol la, wala kajoor kajoor, wala njàmbur njàmbur. Boo ko waxee ba pare, wax ko li muy signifié, wax ko seeni valeur, ñun li ñuy bañ ak li ñuy nangu, balañ ca tubaab bee njëkk. Mais malheureusement, encore une fois, tubaab bi day fexe ba instauré jikkoom ci xale bi, instauré tamit culture am ci xale bi, ba nga xamante ne xale bi xëy na fa mu jóge woon wala fa ay parents jóge woon, da leen di woon ginnaaw. Ndax it influence day am ci benn côté, ay xaritam yépp booy seet waa réew ma lay doon. Waaye bu fekkee ne bu ñëwee ci kër gi, nga ne ko foo jógee, mu ne la bërëb sàngam, nga ne ko xam nga ban waxtoo jot, est-ce que xam nga ne timis jot na, demal nga jàpp julli. Benn dana xam diineem, dana xam ne ñun dañoo war a julli waxtu wii. Ba ca tegu, saa yoo ko mënee tegal bool bi ci suuf, donte am nga taabal, xale bi toog ci suuf, nga indi raxasu teg, xamal ko ne ko Afrique lii moo fa am. Dina xam ne ndekete am na fu mu cosaanoo. Heure bu demee beneen kër fekk ñu teg ndab ci suuf, du am jaaxle, du amit ay questions yu muy posé, ndax danaan sunu kër ñun danañu lekkee nii. Waaye ci sunu doom yi am na ñoo xam ne tey boo leen nee lekkal ak loxo, dañ naan la dafa salte. Loolu yaakaar naa ne ku seetaan émission bi di nga ko mën a dëggal. Dañ naan dafa salte, kenn du lekke ak loxo. Te pourtant sa baay ba la jur indi la fa, wala nga juddoo fa, moom ci loolu lañ ko toqantele ba mu toll ni mu toll. Am na ci xale yoo xam ne sax dañuy daw nit ñu ñuul ñi, te ñoom dañoo ñuul kukk. Lii may wax am na ay seede. Tey boo leen rombee nit ku ñuul, boo leen nuyoo duñ la sax jéem a fay, wala buñ la njëkkee gis dañ lay làqatu. Te pourtant seen ndey africain lay doon, seen baay africain, du ma ne sax sénégalais, seen ndey africain lay doon, seen baay africain lay doon. Kon am nañu part de responsabilité bu rëy a rëy rëy ci xale yi, jubbantiwaat leen, xamal leen seen cosaan, te it xamal leen seen culture, xamal leen fa ñu bokk, ñu nekk des patriotes. Parce que tey ñun ñu nekk patriote moo waral ñu toog fii di làkk ay wolof yu leer naññ, ndax ban fay dem ay ndaw lañu woon. Xëy na ñañ fa fekkoon nañ ci nit ñu tàggatee moo waral tey bu ñu waxtaanee ak yéen ci wolof ngeen mën koo comprendre. Kon nag nañuy góor gën a góorgóorlu ci njaboot yi. Fii lii daal laa amoon lu may développé ci lu néew nag ci lu ñu mën a wax ci njaboot yi. Mooy di leen fàttali rek ni yéen seen chaîne La Voix de la Diaspora TV, chaîne bi nga xam ne moo yor kàddu diaspora, chaîne bi nga xam ne fi la ñuy jooytoo mbirum diaspora bi yépp. Ñu leen di sant nag, di leen gërëm, di leen xam ne nag buntu bi ubbeeku na. Dee leen xëy di ko déglu, di ko seetaan, di ko aimer, di ko partager, parce que chaîne bi seen chaîne la, yéen waa diaspora. Te buñ dawee tuuti da ngeen gën a xam ne seen chaîne la. Bépp information boo xamante ne bii tamit day daw ci diaspora bi, dinañ def journal boo xam ne nii lépp loo xam ne nii maanaam day daw ci diaspora bi, looloo koy tax a jóg. Am na rubrique boo xam ne tamit avis de recherche lay tudd ci biir. Ku sa mbokk réer, nga yónnee ñu photo bi ak numéro téléphone rek, incha Allah dinañ ko fësal. Ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp nag, di leen ñaanal ku fa nekk yàlla na nga ñëw ak jàmm, di ñaanal it ñi nekk fii war a dellu, yàlla na dellu ak jàmm. Maa ngi leen di jërëjëf nag, man la Baye Fall diaspora mi laxasu taxawal ngir diaspora bi. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal Mama Tall di Baye Fallu diaspora bi, di leen wax rek nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekkee fële ci diaspora bi, ngeen gaaw abonné ci chaîne.